Ba nga fa jataay bu njëkk ba ak bii xàmmewuma ko. Lii dara bett ma ci. Te am naa yaqiin tam ci li ci kanam. Dan mun na ñàkk ñaan rek. Suñu borom sàmm leen, yàggal leen, wéral leen, ba ngeen mën a nekk ci liggéey bii na ngeen ko yéenee. Loolu rek la ñuy ñaan, waaye amu ci dara loo xam ne doon bett. Sama am naa ci yàqin.
Ñu déglu sëriñ bi, sëriñ bee wax nañ ko déglu.
Kon jataay bu njëkk wala nga toogoon ak man di ma ko wax ak jataay bii xam ni moo ko, ndax dara bettu ma ci. Waaw, taxaw sax andi benn yoon andi benn. Amul luñ ci wax nag loolu ñu fexee dimbali ñu ba njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñu àndandoo dem ba ca fa ñuy teg, fa ñuy tàmbali liggéey bi, ñu teewandoo ko. Dara du dolli ko ci lul nag bu ñu demee ba bay yëkkati mool bi, jiital ci ñaan bi, la may naan ñun ñépp nan teewlu, ñun ñépp nan teewlu. Buñ teewloo
Nee na ñëpp teew.
nu yeesal suñu jaayante sëriñ bi, di yeesal suñu yéene, di yeesal suñu, di gën a wéral suñu pastéef, di gën a jublu sëriñ bi, teel rekk tax. La cee dolli ko moo di bu nu yeesalee suñu jaayante ba noppi, li ci kanam liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii, liggéey bi bii ñuy tàmbali da cee bokk, waaye liggéey bi rëy na, yaatu na, te il faut que mu yóbbu ko fa mu ko jëmee. Waaye nag du tee ñu ñaan, nanu ñaan liggéeyu sëriñ bi bii Yàlla kattanal nu, nun ñii fi teew nii, kattanal nu ak ñeneen ñu nuy wuutu ëllëg, suñu moom kattanal leen ba bis ba sëriñ bi soxlaa jataay bii muy bis bu bis bis bisu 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 daje ba rek. Kon ci barkeb sëriñ bi, ñi yor liggéey bii, ñi nekk ñi fi teewe, ñi fa teewe nii, ak ñay ñëw ëllëg, ñay ñëw ëllëg, muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk, nan ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong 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 mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom. Sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom. I'laahu kalimatillahi al-ulya. Ba loolu dong moo ko fi indi. Loolu it lañu fi bàyyil, mooy suñu dono, ci loolu rek lañ war a nekk, suñu lépp ci loolu lañ ko war a def. Di ñaan nag ñun ñii fi teew ñu ko dolli nu kàttan ban mën koo taawu liggéeyam bii. Bu nu Yàlla wooyee ña nuy wuutu, Yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Loolu nag bis ba ci la jëm, jëmul fer, bis ba ci la jëm. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Moo liggéey baa ngoog, liggéey baa ngoog, ñaan dong leen ci dolli. Yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu, Yàlla kattan leen, ñoo ñëw ñëwutu ñooñu, Yàlla kattan na leen. Liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laal suuf mukk. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, ba bis bi jiba, ba bis bi jiba, waaw, ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo, waaw, ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo. Yàlla alhamdulilah, Yàlla nu Yàlla boole ca noonee foofee muy demoo, Yàlla nu ci Yàlla boole ñun ñëpp nag. Képp koo xam ne xool Sëñ Tuubaa, xolam Sëñ Tuubaa gi ca biir, ñu yaa ngi bokk nga ci ñaan bi. Waaw, ndamam ëllëgam loolee Yàlla nañ ci bokk. Waaye Yàlla na nu gën a dimbali itam ba liggéey bi ñu taawul ko ba bis biñ ci ba. Loolu rek lañu ñaan ci barkeem, ci baaxam, ci ngëneelam, ci pàgguteefam nag, ndax lépp fàggu na. Jërë ngeen jëf.